يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Lu am solo lool, ndax da ngaa tudd sëriñ bi. Sëriñ bi yaakaar naa sëriñ bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Tey lii nii dëkk bi dama naan Sëriñ Touba moo tax ñu new fi, ndax dëkkub Sëriñ Touba la. Muy kook dafa yelloo bis yu mel nii, mooy niñ ko waxee woon rek, bis yoo xam ni maanaam bisu saaf xante lay doon, ndax innamal mu'minuna ixwa, maanaam jullit ñëpp ay mbokk lañ. Kon fa aslihu bayna axawaykum jooju mooy ngi rafetal diggante, lii la ciy bokk, ndax bis la boo xam ne gis nga fi ñëpp ñu jagleel ko sëriñ bi, dajaloo ci njàngum alquran bu sell, ci njàngum xasaayit, ci bernde, ci saafu xante, ndax gis ñoo xam ne gëjoon nañoo gisante, tey ñu gisante. Loolu lépp nag ñu jaare ko ci xaside Sëriñ Tuubaa yi, muy am mbindam. Kon mbind mu yéeme moomu dañuy yóbbu ci jëmm ji, da war naa yéeme, muy Cheikh Ahmad Bamba, muy kook luñ gën a xencu mbiram rek doyut, muy kook luñ gën a jàpp rek doyut, ndax moom dafa leeral mbir yi, ndax dafa woote ci ak jot. Yoon san salam moo ko wax ni ko woote ci ak jot, rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbihim bi dars. Loolu mi ngi ko fekkoon ci daara ji, daara yi waajuram. Yoon san salam ni ko gaañ yi nga àndal faaw nga woo leen ci ak jot, ak jot. Moo tax yoonu murit ak jot la, himma la, mooy yitte ji kawe. Foofu la sëriñ bi woote. Moo tax moo indi tasug daara ja ba sëriñ Adama Gueye njëkk a jébbalu ci sëriñ bi. Tey loolu lépp nag ndigal la, ndax moom daf ni fas da daf ni sunu borom moom wa daa'iyan ilallahi bi iznihi, moom loo daan faral di wax, dañuy woote ci Yàlla, waaye moom Sëriñ Tuubaa wax naa ni bi iznihi dafa am ndigalul sunu borom. Kon sunu borom moo ko ni wooteel. Kon sëñuta nëbb boppam, faaw mu leeral boppam. Loolu rek moo waral mbindam yu bari yëpp ngeen gis sëriñ bi di ci leeral boppam. Muy ku yéeme nag, koo xam ni àdduna bi yëpp war nañoo góorgóorlaat bu baax a baax a baax ci gëstu ko, di ko xencu, di ko dundu. Man damaa jàpp ne bu ma xoolee ba àdduna li at yi bariwul, waaye li ma fi defee ko su néew, xam naa ni amul lu gën a féete kaw dundu sëriñ bi. Ndax koo xam ni buñ ko doon wax sëriñ bi dañ naan jaawartu naas wa fi aydi naas, moom ba mu tëwee rek daa jéggi nit ñëpp, muy ku ñuul ak ku weex ak ku xonk, kuy doomu aadama, sëriñ bi daf laa jéggi. Ak lan wa maa fi aydi naas, ak li ci loxoy nit ñi lépp mu jéggi ko. Fan la jëm? Ila rabbi naas, mooy si suñu borom bi tabaraka wa taala. Egg na wala eggul? Mu ni waaw, egg na kay. Mu ni wala fala wasat ila rabbi naas, moom may wax de. Nee na bi mu eggee ci sunu borom nag, muy borom bindee fi, lan la xew, lan moo xew? Axtaani nafu naas wa kafaani duru naas. Sunu borom daf ko jox njariñul mbindeef yëpp, njariñul nit ñëpp, fegeel ko lori nit ñëpp. Kon warees na noo sant bu baax, xam ni kooku la ñu àndal, koo xam ni jëmm jooju kuy doomu aadama rek jariñu ci moom kese nga mën a def, waaye kenn mënatu koo lor. Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam daa dikk ngir jariñ ñu. Moo tax mu wax ni li awsili luzi uridu wan fa biyal wara yaa moon yeen an mid faxi. Nee na képp ku bëgg a dem wala képp ku bëgg a sàkku ji, da nga ñëw jaar ci moom. Mel ni kon day xaar ab laaj, ñu ne ko waa loolu lan moo ko waral? Mu ni wan fa biyal wara. Nee na njariñul mbindeef yi la ma suñu borom jox moo ngi ci man. Kon kooku damay soññiwaat nit ñi ak fun mën a bokk, parparloo wun nag, waaye ku ne sañ nga sa kilifa nga wax ci moom, te li ñuy wax am mbindam la. Kon xoo gisa feneen it loolu yow la engagé, waaye ñun dañoo ne sëriñ bi di waxtaane am mbindam. Kon kooku njariñul mbindeef yëpp mi ngi ci moom. Kon nag faaw ñun ñëpp nag nu dellu nag xenc ko, nekk ci moom. Akramtani ikram ma shafangal mooy bind nee na sunu borom moo ko teral teral goo xam ne lu ko soob def. Te wa kullu ma aratoo min ka faal, te lum sàkk suñu borom defal ko ko. Loolu ñi ko am bariwul de.
Na ko Sëñ Tuubaa bindoon ca gànnaar ja. Tey jii ñu xool sëriñ bi ak condition yam nekkoon, nañ xoolaat tey jii ni mu nekkee, yoon fi mu egg. Kon laaj boobu nga ma laaj daal muy Sëriñ Tuubaa, luñ ko gën a gëstu rek, luñ ko gën a dund doyut. Te man gisuma lu féete kaw dund Sëriñ Tuubaa. Kon foofu ma def nañ fee ci laaj boobu sëñ Ablaye. Waa dëkk bi, waaw, waa dëkk bi moom xam nga ñoom soññ leen darut yomb. Xëy na dañuy wax turu communication bi rek ak jëm yi ñu àndal, sëñ Modou mi ba ci sëñ Ibrahima Diagne ak sëñ Khadim nga xam ne mooy membre communication bi. Waaye cant gi bu ñu leen ko doon def dañ ciy lottu, ndax seen taxawaay ci bis bi dafa kawe njort. Secteur boo xool rek, boo demee ci waañ wi, boo demee defar café yi, boo demee ñu defar yu sedd yi, boo demee ñi defar bâche bi, fànn yëpp nga ñëw ci communication, nga ñëw waa finance, tàmbalee ko ci coordonnateur bi muy sëriñ Xaadim jëwrin ak ba ci sëñ Modou mii, maam ku ci nekk rek maanaam liggéey bu kawe njort ci nga nekk, boo xam ne dëgg la, xañ na sant moo mënul ñàkk rek, waaye ñun dañuy lott ci sant leen. Waaye xanaa ñu waxaat la ñu waxoon rek, mooy jërë ngeen jëf rek. Wax dëgg Yàlla ku ci ne rek da nga cee feeñ feeñ goo xam ni ñun ñëpp xam nañ li kawe na njort. Waaye lépp nag li ko waral, alhamdulilah, ñun dañoo yëg sëriñ bi. Ku ci ne rek li ngay jëf lépp rek la tax ma amoo ci sago mooy sëriñ bi ngay dund, sëriñ bi ngay yëg. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax waa Touba Risoo, waaye tamit di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci dëkk yu feccenti ko. Du mënu ma leen lim, waaye dama naan mbooleem dëkk yi wër Touba Risoo tund wi, ñi bàyyi ko boori sow, penk Touba, Njaareem, maanaam fu nekk rek ay doomu aadama bàyyi ko nañ fa, ay mbokk taalibe ngir ñëw teewe bis bii ci njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit. Kon ñooñu amee nañ leen cant gu rëy rëy rëy, waaye di leen ñaanal li ñuy def te Sëñ Tuubaa tax, Sëñ Tuubaa gis na lépp. Dañ leen di ñaanal rek ginnaaw sant yi sunu borom fajal leen seen i aajo. Képp koo xam ne daal teewoon nga ci bis bi ak ku amoon yéene rek, maanaam sunu borom defal la faju aajo, ñun ñëpp rek ñu bokk ko barke Seexul Xadiim. Waaw, mbégte mi moom foo ko nattu rek weesu na ko, moom la ñu ñëpp am, moom la waa doomu dëkk bi yëpp am. Ba ñu ñëw sax gan ñi, gani sëriñ bi, mbégte moom la ñu am, ndax mbégte mënul weesu am mbooloo ay junni junni nit booloo dajaloo jublu penku di jàng alxuraan, di jàng xasaayit ci njàngin yu sell, ñii ne ci waañ yi, te ñoom ñëpp koo ci xool rek kanam nga di belli. Loolu mbégte mënu koo weesu kaw, moo tax mbégte moo yëg moom la ñëpp yëg. Waaye nag santaat suñu borom bu baax rek, xam ne loolu rek mooy li war a am, ndax sëriñ bi boo koy liggéeyal su ko xawee nangu rek xaw a mbégte am. Te rafet naa njort ni du ma ne nangu na ko, waaye xaw na koo nangu, ndax lii ku ko gis ay ndaw kese lii nii dañuy doole rafet njort. Waaw, kon daal cant la goo xam ne daa maasale, waaye tàmbalee ci nag sëñ Muntaxa ñëw ba ci sëriñ Xamsatu, ndax da cee def taxawaay bu rëy rëy ren, ndaka jekk moom dañ daan soññi, waaye ren sëñ Amsatu daf ñu gën a soññi, moo tax faaw jàmm ñu bég. Waaw, kon waaw, bisu xasida moom xam nga xasida day defar mbiru ruu. Kon loo xam ne mbiru ruu lay defar, loolu da doon yell sax ñu am journée internationale xasida, loolu daa war a am, ndax gis nga fi ñeneen yoo xam dañu am ay journée internationale. Xasida nag ak ruu lay defar, ruu mooy xoolal ndaw ñi, xoolal ndaw ñi, koo ci gis da ngay foog ni 40 at la am, te ñoom ñëpp ay 20 at ak ay 30 at ci lañ nekk, ak seen sellaay yi ak mbaax gi nekk ci ñoom ak sax ci jaamu Yàlla gi nekk ci ñoom. Lan moo ko def? Mooy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kon Sëriñ Xamsatu sunu borom da ko cee defal xaas xaas la am moom Sëriñ Xamsatu, ni ko Sëriñ Muntaxa waxee, ndax dafa dikk maanaam sagal képp koo xam ne yaa ngi bëggee xasida yi, soññinu ci ginnaaw buñ saxee ci dus xasida yi, ñu wut ay bis nag jagleel ko xasida yi, muy bisu xasaay mu nekk lu yaatu nag, ni mu amee ci biir réew mi ni la amee biti réew. Kon Sëriñ Amsatu daal ñu ngi koy sant sant gu rëy. Tey nag ñu fexe nag ba ne moom ni mu ko bëgg ñu koy defee noonu, te weesuwul tanzimuhu bi sunnati, mooy fexe ba bis yëpp rek ñu koy dëppaleeg sunna. Sëñ Tuubaa loolu mos a digle.
Yaquudunaa lil janna. Kon bisu xasida moom képp koo xam ne mënoo koo ñàkk a dëppaleeg sunna, bàyyi ko moo gën ci yow. Kon dañ ko war a tàmbali commencement ba ni muy jeexee lépp rek dëppoo ak sunna. Mooy boo jeexee njàngale yoon san salam gis lépp mu maase, boo jeexee njàngalem Serigne Touba gis lépp mu maase, du am dara loo xam dañ ciy xeebe Serigne bi. Kon bisu xasida yi ni taxawal yëpp ñëpp foofu rek lañ war a dellu. Boo defee ñu sagal Serigne bi, nu moytu def ay bis yoo xam ni dañ koy tudde Serigne bi ba noppi dafa wax loo xam ni wala dafa jëf loo xam ni day gàcceel sëriñ bi. Loolu moom lu may wax mbokki taalibe yëpp, jullit ñëpp, rawat na taalibe yi nga xam ni dañuy taxawal ay bis ak nuñ ko mën a tuddee rek, waaye nañuy moytu di wax yoo xam ni day gàkkal yoon wi, di gàkkal sëriñ bi. Waaw, kàddu gu mujj gi de xanaa doole santaat rek, doole santaat bu baax, ndax lii dafa sedd xol daal, dafa sedd xol. Maanaam lii kenn mënu koo am pour Sëriñ Tuubaa. Julli fajar tàmbali jàng alxuraan, jàng xasaayit ba ngoon jot, loolu sëriñ bi rek moo ko mën. Kon boo ci wootee nit ñi ñëw, da nga leen di sant cant gu rëy rëy rëy. Moo tax suñ kàddu yi mujj mooy santaat rek, sant rek, li ñuy wax lépp sant la. Waaw, ñu ngi sant doomi dëkk bi yëpp Touba Risoo, di sant ñi ñëw ñëpp, waaye presse bi waa Bambaya TV ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa Xitma TV gii, di sant tamit Matlaboul Chifaay TV ak mbooleem presse bi koo xam ne rek teew nga tey Touba Risoo, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal seen waxukaay yi di màgg rek, di barkeel, di barkeel, di barkeel ba egg fu kaw seen jot, mu dem ba nekk ay télévision yu réer yu yaatu yoo xam ne day daj adduna bi. Waaw, loolu ñu leen koy ñaanal suñu borom dool leen a sàmm yéen ñëpp nag, dool leen a aar seeni projet li ngeen bëgg lépp suñu borom defal leen ko. Ngeen xam daal waa Touba Risoo bëgg nañ ci yéen, waa Bambaya TV bëgg nañ ci yéen, waa Xitma TV taxawaay rafet na. Ñu ngi dégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.